Gaan. Naaw. Lépp jàmm.
So.
Tawfeex.
Naka yaa ngi si kaw?
Ay saal nag gaay.
Waaye gars yi ñëwagul.
Ñëwaguñ na.
Maa ngi doog ubbi nii quoi.
Ah, doro bi.
Waaw.
Nice gaan.
Mais naa ko nag.
Tawfeex.
Lépp jàmm.
Yaa am jàmm baax.
Naka julli gi boobu léegi gisuma la.
Nice billaay, booba léegi kay gaan mooy loolu. Baal naa la, baal ma.
Yàlla na Yàlla boole baal.
Amin, ñu fekk koy déwén yu bëri bëri. Amin waay, amin waay.
Mais lépp jàmm ah.
Nice gaan.
Jaajëf waay boy.
Tawfeex. Naka mu nag? Ana saal ba gaay ñu ngi ñëw.
Waaye gars, waaw, gars yi ñu ngi ñëw, ñu ñu ngi ñëw quoi.
Ah. Ñu ngi ñëw.
Xam nga gars yi bu lekkee yàpp ba pare.
Waaw, mooy loolu, tabaski bi nii gaan mooy loolu de.
Mais nag nice quoi.
Ah, mais soxla woon naa nag de.
Ah.
Waaw.
Mais gars ba jàmm la.
Waaw, jàmm la, jàmm la.
Ah.
Jàmm la kay.
Waaw, léegi xaaral ma génn ñu toog.
Waaw, baax na, amul problème. Waaw, coo jiwul. Waaw, baax na, xaaral ma toog nii xaar la kon. Waaw, coo jiwul.
Ah mais boy.
Gaan.
Naka tàngaay bi gaan?
Tàngaay mu ngi nii rek.
Waaye tàng na de.
Oui, nice kay.
Tàng na trop.
Mais temps leer nga, yaa ngi lekk sa xaalis.
Waaye lekkuma dara.
Barke yaa ngi du ñu Du yoon de.
Événement bi la. Boo lekkee yàpp moom da ngay. Mooy loolu.
Te du yoon ngay lekk sa xaalis.
Waaw, yàpp yeeg affaire yooyu noonu. jàppal bàyyi.
Nice kay Mooy yoon.
Loolu moo tax quoi.
Mais tawfeex rek.
Waaye sant sant gars yi.
Jaajëf waay. Bi dama bëggoon ñu waxtaan quoi.
Waaw.
Ndax temps yi moom comme que maa ngi fii di entraîner.
Waaw.
Ah, te temps yi dama bëgg a dimbali paa bi ak mère bi.
Waaw.
Ma bëggoon xool nu may duggee si làmb ji.
Waaw.
Comme que yor nga saal te maa ngi ñëw di entraîner.
Waaw.
Jéem maa teg ci code daal.
Eh waaye li ngay wax nii garaaw na de.
Ah, nu ñuy def, mais paa bi laa bëgg a dimbali rek.
Mais yow yaa ngi jàppoon ci xaw ma menuisier bi xaw ma.
Waaw, maa ngi doon liggéey soudeur moom, maa ngi doon liggéey soudeur, mais atelier bi temps yi daa doxul.
Ak léegi doxul quoi.
Waaw, daa doxul.
Waaw, mais instant yii nag période bi moom affaire dafa metti quoi. Fépp la. Fii li nga ñëw wax ma sa problème jéegi ñëpp. Parce que man ak yow yàgg nañu quoi.
Dëgg la.
Waaw, depuis xale la woon. Xam nga yaa ngi ñëw fii di entraîner, ñu nekkaat fii.
Dëgg la.
Lépp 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 nice quoi. Amaana bu ñaawoon doo ñëw di ma expliquer.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, xam nga naa si jàpp bu baax.
Am problème.
Waaw, nañ ci gën a jàpp. Mais Yàlla baax na quoi. Yow daal demal rek nga waxtaan ak paa bi. Lu si am rek mooy loolu quoi.
Waaw, baax na. Amul problème, man paa bi laa.
Non, après lu si man daal nañ déggante.
Waaw, amul problème.
Sama gars nga, sama lépp nga booy. Waaw, décourage, Yàlla baax na.
Yow mooy loolu, yow ñoo far.
Voilà, day baax.
Oui.
Incha Allah. Yàlla baax na, xam nga jàpp rek.
Noonu la Billaay.
Waaw, góor Yàlla moom ah.
Day baax incha Allah.
Dëgër rek.
Oui, noonu la demee.
Waaw, kontaan naa nag.
Non, ñoo far yow.
Gën a waxtaan, gën a yaatal.
Coo jiwul.
Et tout, waaw. Ñoo far.
Jaajëf waay.
Waaw, jaajëf gaynde, courage rek.
Jaajëf.
Waaw. Courage rek frère.
Maa ñëw dugg gaan.
Waaw, kontaan naa de.
Bëgg naa ci yow.
Kontaan naa trop.
Jaajëf waay grand.
Billaay, jaajëf waay.
Jaajëf waay.
Jaajëf Dieng.
Ok.
Jaajëf mbër.
Jaajëf.
Liggéey waay. Yeah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fama.
Ba ça va.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Sant.
Ça va.
Ça va bien.
Mais ana sama papa?
Mi ngi ci biir day sang.
Ah, dafay sang.
Waaw.
Ah, kon baax na.
Waaw Bass.
Waaw.
Ne waaw.
Yaa ngi jàmm?
Bien.
Sant kay.
Entraînement nga demoon wala foo nekkoon?
Non, damaa génnoon, damaa demoon xooli gars yi fii.
Ah d'accord, oui.
Maa ngi ñëw sax kii nii laay sangu.
Ah d'accord, oui.
Dëgg la kay.
Léegi laay doog a yóbbu quoi.
Oui, dëgg la kay.
Alhamdulilah,
Mais papa, man damaa bëggoon ñu waxtaan.
Bisimilah.
Ndax temps yi gis naa ni temps yi làmb yi doxatul sa côté. Te yaa ngi bëgg a jëm mag. Te aussi man tamit suñu liggéey temps yi doxatul noonu ndax corona bi.
Waaw.
Temps yi corona bi moo sonal.
Corona bi Doy na waar trop sax, mais Yàlla na ko fi Yàlla jëlee rek.
moo tax liggéey bi dara doxatul. Waaw, amin amin.
Mbiru suñu borom la daal.
Amin way. Instant nag li ma bëgg mooy ñëw jéem a dugg ci làmb ji. Jéem laa dimbali. Comme yow bëri nga ba bàyyi, mën naa ne. Man mii sa doom tey, maa bëgg ñëw pour ñëw jéem a dugg ci làmb ji. Jéem cee waxtaan ak yow daal.
Dëgg la.
Xool loo may xelal.
Waaw, jërëjëf, am naa mbégte lool. Ndax doom bu demee ba Sol daal baayam mu jot ko.
Dëgg la.
War na mën di diisoo baayam ci lépp. Bu bëggee egg ñëw yoon. Te dara ump la ci sama carrière.
Dëgg la, dëgg la.
Fii nga ci làmb lañ la ngénte. Ci làmb nga amee lépp.
Dëgg la.
Kon tey soo demee ba sa baay nekk ci ba jóge ci, nga ñëw bëgg a jël place sa baay, dugg nga ci métier mu doy waar nag.
Dëgg la.
Métier mu yéeme mu bëri ay faxasal.
Dëgg la.
Mais nag boo ciy nekk, il faut nga nangoo muñ, takk sa fit, takk sa jom. Ndax làmb dafa bëri ay faxasal.
Dëgg la.
Mën nga bokk ak nit kër sax, bokk ak moom lépp, mu di la xeex. Lépp ngi ci làmb.
Dëgg la.
Ndax métier la moo xamante dafa doy waar. Te gis nga li ci sa baay doon daj.
Dëgg la.
Mais nag terewul, comme yaa ko bëgg, yaa dem bëggal ko sa bopp pour bëgg ci dugg, man dinaa volonté wu pour jàppale la.
Incha Allah.
Naa la teg ci entraîneur bu baax, boo xamante ni dina la mën a jàppale, ku mel ni Balla Diouf.
Incha Allah.
Mais ci wàllu manager dinaa xool nag, ndax manager yi tamit dañu xaw a doy waar. Ndax dañuy jël mbër mu ndaw sax jox ko mbër te du xam adversaire am.
Waaw.
Nga ñëw ba ci làmb ji, xool kee, yow nga nekk 90, kee nekk 120 kilos. Te comme man sa baay jaar naa ci yu bëri.
Dëgg la.
Pour nax la ci loolu du yomb. Mais nag kontaan naa. Dinaa dem ci samay nit nag ñi nga xam ne dañ ma daan ñaanal. Ma dem dénk la nga am fulla nag, am fayda. Ndax woowu ma la ne la kaay def ko, yow yaa ma ñëw ne ma papa, dama laa bëgg a jàppale, Yàlla na Yàlla eggale sa mbir, sa mébét sama diggante ak yow.
Amiin, amiin.
Yàgg nga ko def sax. Xam nga, comme mbas mi ñëw na, liggéey doxatul. Moo tax comprendre naa la. Mais nag comme opté nga pour bëgg làmb, ma dinaa la ci jàppale incha Allah rabbi.
Waaw, allo.
Allo, waaw, champion Balla.
Waaw, champion bu mag a mag bi. Waaw, ñu ngi lay siyaar, nakay tey? Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, macha Allah.
Maa ngi lay ziar Balla Diouf. Maa ngi yow depuis Mermoz la woon, ndax maa la dalal ba yaa ngi Mbaye Diouf ak Kor Diouf. Waaw, waaw, léegi daal dafa am lu taxoon ma woo la. Sama doom bi dañ doon waxtaan, mu ñëw oolu ma, ñuy waxtaan, mu ne daal dafa bëgg a dugg ci làmb. Te dañ ne sa doom lu muy dugg ci lu baax da nga ko ci war a ñaanal, encouragé ko ci.
Waaw.
Ma ne ko nag dinaa oo sa papa Balla Diouf waxtaan ci ak moom, comme wax na ma ko. Te yow wax dëgg Yàlla maa la dalaloon ba depuis Mermoz, tey bëgg naa tamit sama doom jox la ko. Ma ne woon naa la ci laaj sa xalaat ba xam lan nga ci di yoon.
Loolu moom macha Allah. D'accord, amul benn problème. Donc man maa ngi fii ci booru géej gi, ci BCEAO bi. Waaw. Waaw, loolu moom loolu du xaar, am na solo. Ñëw leen ñu waxtaane ko. Waaw. Waaw, d'accord, maa ngi leen di xaar, maa ngi ci BCEAO bi. D'accord champion, jërëjëf.
Waaw, d'accord.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku Maam Bamba lañ koy woowee. Ñu ngi lay siyaar.
Lépp jàmm.
Naka yi tey?
Ziar wér waay, ba lépp
Ba lépp jàmm. Champion. Naka yi tey? Ba lépp jàmm. Alhamdulilah. Ah, kon suñu fils a nekk nii. Macha Allah, moom mat na mbër de. Ah, waaw, moom lu ko téye boobu ba léegi ñun wala da nga ko làqoon ci ruq bi?
Dama ko làqoon
Ah, waaw, kon war na génn.
Génn génn, Moo tax sama ko ci yow.
Génn jot. Ah, kon bisimilah, kon ñu àgg ci biir.
Def ak coono yi nag.
Waaye maam Xaadim, ñu ngi sant rek bu baax.
Ba lépp jàmm rek.
Naka yi tey?
Mais temps yi ci loo ne?
Waaye maa ngi kurti kurti rek. Man xam nga ni moom maa ngi ci lu nekk.
Waaw, noonu la, Waaw, yow moom jën ak waay.
Maa ngi ci jaay jën ak jaay xar ak sécurité bi, lu ne maa ngi ci.
Waay, effectivement. Waaw, adduna moom noonu la quoi.
Bañ a toog rek.
Y a pas de sot métier quoi.
Voilà, ba pare.
Nit moom la ñuy wax, boo mënta tàllal loxo daal.
Waaw.
Il faut nga dóor waar Def quoi.
Foog nga am loo def. Waaw, naka caaro yi?
Waaye caaro nga fa rek.
Naka géej gi?
Waaw, ñu ngi ci, alhamdulilah.
Mais ñun nag dañuy jot ndawal quoi.
Waaw, non, c'est normal nag, léeg-léeg ñuy indi ndawal nag.
Waaw, Waaw, loolu da ciy baax de.
ndax li yomb na ko lool. Ndax démb la woon quoi.
Démb la woon.
Ca Mermoz.
Ca Mermoz bu njëkk ga, ndeysaan.
Waaw, mais lépp Comme li ma la waxoon rek, sa doom ji quoi.
jàmm. Sant Yàlla bu baax. Waaw, sunu fils bi.
Waaw, suñu fils bi daal.
Macha Allah.
Yàlla du ko xiir ci làmb. Ma gis nga am volonté lool ba jusqu'au bout nii. Ma gis ni ngay jàppale ay yeneen i champion. Ma gis sa volonté ak sa engagement ak sa détermination. Ma xam ne ñoo bokk gëm-gëm.
Dëgg la.
Léegi nag moo tax moom ma indi la sa doom bi. Daal dem na ba Yàlla xiir ko ci làmb, mu ñëw waxtaan ak man. Te doom boo ko amee rek dañ ci war a was waax.
Dëgg la.
Léegi nag kenn doyuma ci ginnaaw Yàlla, yaa ma ci doy.
Macha Allah.
Ma ne woon naa ko indi. Moo waral suñu jotaay bi tey, mën naa ko indi pour jox la ko.
Macha Allah.
Pour nga xool daal.
Ginnaaw bi ma la dalalee, dégg kàddu yu am solo yi nga ma wax, Vraiment li nga ma wax ni tamit rëy lool ci man. Teewul nga bàyyi bëre ba léegi nii, tey jom jooju nekk ci yow ba nga taxawal sa entreprise di liggéey, di embaucher ay Sénégalais. Tey ci sa ginnaaw, ci sa wërsëg, ci sa tur, Yàlla di leen ci suturaal. Donc loolu dafa rëy. Tey nag boo nekkee champion bi nga doon, ah, Yàlla def kat sa doom, ndeysaan, sunu doom, Yàlla dem ba xiir ko ci làmb. Te ku ko xool nii xam ne champion la. Kii, ñi ci làmb ji ëppale wuñu ko dara.
Dëgg la.
Du dëgg? Tey xëy na boo amee encadrement ak suivi ba ca war. Billaay, doomu mbër moom kenn du ko wax jàngil bëre.
Waaw, loolu moom.
Defe naa ni sidit bi mi ngi ci yaramam. Donc nag lii nga ma wax nii, ah, rëy na ci man lool. Ma modeste personne yëkkati trésor lu toll nii jox ma ko, kon dinaa ko fonk, dinaa ko yiir, dinaa ko aar. Et te lépp li nga xam ne rek xam naa ko ci, nga xam ko ci, ñu partagé ko, vraiment gunge suñu doom, jàppale ko vraiment, parce que doomu mbër moom mënul nekk leneen lu dul roi des arènes.
Dëgg la.
Kon mun nañu wax futur roi des arènes. Donc nag mi ngi noonu.
Dëgg la.
Ah, sama doom, làmb ji kenn moomu ko. Amul buntu, amul parenteer. Liggéey rek moo la ciy boole. Benn caabi la am, boo liggéeyee jot ci caabi ji.
Caabi ji, oui.
Donc nag liggéey la ak sérieux ak discipline.
Dëgg la.
Parce que discipline moo ngemb lépp. Sa papa tey ku ko xamoon ci làmb, xamoon na ko ci discipline. Ku ko xamoon, xamoon nga ko ci détermination, xamoon nga ko ci fit ak fulla. Donc loolu noonu rek laa lay laaj, ak discipline, vraiment ñu ànd boole yéene yi, Yàlla teg ci loxoom ba li ñu bëgg ci yow, Yàlla def ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bettuma ci yow quoi, ndax xam naa sa xol, xam naa sa yéene, xam naa ci pour mën a defar champion. Mais nag Bas, sa papa ngi nii. Xam nga, dénk naa la ko. Cër boo ma war a jox, jox ko moom ñaaram. Nit bu bëggee dara, li tax ma indi la ci moom, li nekk ci man moo nekk ci moom. Ndax man mi la jur mënu ma la defar. Il faut que ñu jël la teg la ci ay loxo. Boo xoolee champion yi fi bay seen bàyyi doon bëri yëpp, dañoo jël nit jox leen ko. Li Sénégalais yi bëri ak li mbëri yi bëri, kii mooma doy, jox naa la ko. Nag sa papa ngi nii, sa papa Balla Diouf ngi nii, parce que yow lay déglu.
Papa, man daal li ma ciy wax bëriwul, comme que sama papa daal wax na lépp. Te bu waxtaan naa ak moom, mu ñëw teg ma sa loxo. Kon daal nañ bàyyi lépp sa loxo daal. Yàlla baax na, ñu ngi bàyyi Incha Allah.
lépp ci loxo Yàlla. Moom dégg naa li nga wax. Waaw, di la wax ni làmb moom ñett kese la: teel a tëdd, liggéey, discipline. Discipline moo lay àggale fa nga jëm. Teel a tëdd moo lay may énergie ba nga xam ne tey sa morom boo jàkkaar lool ba lu mu baax nga ngeer ko. Ah, liggéey nag moo lay def mbër, mooy entraîner moo lay def mbër. Boo paree ci entraînement, discipline. Boo paree ci discipline, récupération. Ñett yi daal moom laa lay dénk, ñu ànd vraiment liggéey, ñaan Yàlla nag mottali, may ñu wér, may ñu salaam, may sa papa fekkee, may sa papa fekkee, ndax lii moom kanam la jëm. Donc nag ñu ngi koy ñaan Yàlla yàggal ko, dëgëral taxawaayam, aar ko, ndax lii nii man rëy na ci man trop. Parce que fekk ma man mii tey, xëy na moom li mu def ci làmb, man defuma ko ci làmb. Xëy na moom li fi mu àgg ci làmb, àgguma ko ci làmb. Mais confiance bi mu am ba wóolu ma, jël la dénk ma la, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ah, li ñuy séntu ci yow de, lépp lu muy séntu ci yow, Yàlla na gis lu ko ëpp. Te su boobaa dina ñi ngi ci nag, tàmbali nañ. Donc nag acca ñu dem. Léegi ma ne ko daal li ci des mooy.
Waaw.
D'ici fii ak semaine prochaine.
Waaw koy, voilà.
Ah, ñu tëgg programme bi. Bu ko defee ñu jox ko programme bi mu xam ko. Bu ko defee jour bu nekk, moom balaay agsi dina xam lan lay liggéey.
Voilà.
Parce que loolu tamit dafa bokk ci professionnalisme.
Loolu mooy lépp.
Te actuellement làmb, ñun suñu yéene mooy mu àgg ci professionnalisme. Donc teel leen xamal programme. Bu ñu ñëwee xam nañ li ñuy liggéey. Bu Ñu perte temps.
Jërëjëf.
Donc làmb foofu la toll.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf Xaadim, jërëjëf.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla mottali.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf.
Sa doom a ngi noonu daal.
Jërëjëf Basirou, yàlla na Yàlla mottali.
Amiin, amiin.
Yàlla boole yéene yi.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu tàmbalee liggéey nag.